Daan Bawol Bawol laa comme ñoom. Maa ngi dégg nag dëkk boobu ñuy Bawol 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 Bawol. Barki Seydina Mohamed, Bawol Bawol ci ndey ci baay. Ragalu wala ci dara. Sa yii nii ngay def nii. Soo indi woon fii lu ñuy naan nga jox ma ko, man naan ko, barki Serigne Saliou. Loolu noonu jaaxaluma. Maa ngi woo Diamniadio yëpp 1 ba 22, bàyyi ma kenn. Incha Allahu rabbi la 20. Xam maa ngi ñaan Yàlla muy borom kattan, moom mi maye, Yàlla na ma Yàlla may ndam. Xam nga waroon njëkkee dara nag, xam nga di ñaanal sama waajur bu jigéen, xam nga Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko, xaare ko àdduna. Di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla na ko suñu borom bàyyi suñu kanam ba ci kanam ak kanam ak kanam. Di wax dara Diamniadio 1 ba 22, bàyyi ma kenn. Mamadou Moulaye Gueye, monsieur le maire Diamniadio, maa lay woo ci combat bi, combat bi sa combat la. Adama Mouhamed Mbaye, xam nga du ma wax sa Adama Mouhamed Mbaye, monsieur le maire Mouhamed Mbaye muy adjoint au maire bu Diamniadio, di ko woo, sama doomu nday, suma xarit, suma deret la. Kooku nekkul suma xarit wala dara, xam nga sama deret la. Mor Kankan.
Danga may may nag ma sant, danga may may rek ma lii nag. Bul waa ji bari ji bari bu bari.
Yaa ngi wax depuis sànq ba léegi ba ma ñëwee, man a tekk toog fii. Leen laa lay yëgal, soo taxawee voilà, du ma taxaw sax di la xaar, foo ne maa ngi sa kaw, incha Allah.
Jërëjëf Mor Kankan.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke, jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke. Maa ngi ñaanal sama papa mais nga xamante ne nii daa toog moom ndeysaan day son si man. Xool ko rek fii ne moo ngi ne seddaay banque yu bëgg a rey, muy Père Bada, muy Père Bada. Maa ngi koy sant bu wér ak Père Sewru Fall, waaw, ak Fallou Ndiaye. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa Bawol nag ñi fi teew di ma teewal. Maa ngi sant waa Bawol gépp, di sant waa Bawol gépp. Gis nga dab daan, man moolu ndaw laa. Boo ma joxee pep damay mam, boo ma joxul pep damay mam. Barke sëñ Fall laa lay giñal, man xale bu ndaw laa. Man moolu ndaw laa. Billaay wallaahi liggéeyal, boo ma joxee pep damay dem, boo ma joxul pep damay dem. Man moolu ndaw laa, kii mënu ma téye, du ma yàqal sama yoon.
Waaw Mor, Mor, yow ak say morom ñi fi jaar wax li bari na, Yàlla xam na ko. Mor Kankang mi war bi sifflé du ñëw, maay dem wala déggoo ma.
Waay.
Mooy xale moo war a ñëw, war bi sifflé, Yàlla xam ni fu mu ne ma fekk ko fa. Mor.
Teel ma, teel ma lii, teel ma lii. Man dama la bëgg a xamante ne ni man ñi ngay daan du ñooñu, du ça fait deux sax. Man dama la bëgg a xamal ne man mool wu ndaw laa. Barki Serigne Fallou, foo taxaw ma fekk la fa. Stade bi maa ko moom, sama stade la.
Ci noor lañ nekk pépp, ci noor lañ nekk pépp amul.
Borom Touba la giñal.
Ci noor lañ nekk pépp amul.
Gis nga dab dama la bëgg a xamal Yow dab daan, sa tur bi sax dafa neex, moom turam bi sax dafa neex.
Mor Kankang.
Dab daan, dama koy dab daan ko, loolu dafa leer, dama koy dab daan ko.
Ibrahima Nguer bi ngeen di wax noonu la, tur bi original Ibrahima Nguer la. Bind leen bu dëgër.
Waaw, amul problème. Man ay Ibrahima Nguer ak yooyu yëpp safuma. Man barke Serigne Fallou Mbacke laa la giñal. Couvre-feu ba léegi, couvre-feu ba léegi, damay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu amati. Damay contact kii, taxuma jóg, taxuma jóg. Man xoolal sama bët, dama ko bilaay wala liggéeyal fa ma ko eggal. Non, kii dab daan, xool fii ne, xoolal damay taxaw.
Mor Kankang, mënoo xeex, mënoo xeex, mënoo xeex.
Kii damay taxaw xeex ak moom.
Soo xeexee ma duma la, mënoo xeex.
Borom Tuubaa, kii damay taxaw xeex ak moom, damay taxaw xeex ak moom.
Taxawaay kuy xeex du lii, moo ngi nax nit ñi. Yaa ngi rusloo mbër yi lay seetaan. Taxawaatal, taxawaatal ñu xool. Yaa ngi rusloo mbër yi lay seetaan.
Taxawaay luy xeex du lii.
Ziar kuluxuma, di ziar ñi fi teew ñëpp, di ziar tamit kilifa yi nga xamante ne ñoo fi teew, di ziar promoteur bi, di ziar mbëri, di ziar presse bi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla koy di julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur fi ñu tëdd gën a leen fi ñu jógee, di naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ziar sama adversaire Ada Fass, di nuyu sama parrain Kéba Kanté, di nuyu Cheikh Kanté, di nuyu Baye Mara. Gis naa li nga def sama combat bi, Maxu Subatel aussi, Pape Diouf ak ñi ma àndal, maa leen di nuyu bu baax a baax. Jaan jëf.
Ada, bëgg nañ la ci loo nekk.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jaral la ko Almisbah Krafal, jaral la ko Maam Thiambo Krafal, borom France, borom leer yi, maa ngi koy bëggee.
Ay ay.
Dine force ordre yi, yéen force ordre yi, maa leen di ñaan.
Takk der yi.
Samay nit, indi ma leen fi pour violence. Ñoxal pour violence la, ma bàyyi leen seen kër ñoom ñëpp. Ñun non à la violence la ñuy dox. Man xale laa, làmb laa yaakaar, du mu indi violence. Maa leen di ñaan quoi, loo ma léegi si kaw tribune bi, man coo indi ma fi, làmb moom fi indi. Ne woon làmb du ma fi ñëw. Xale bu ndaw laa, làmb laa yaakaar. Waaw, maa ngi tuub di jégalu nag bu baax a baax a baax, mais respect ñu ñëpp. Di wax sama adversaire.
Waaw.
Lu ma koy wax bëriwul.
Waaw, loo koy wax?
Lamine, waa Ndakaaru dañ maa yeb, nekkul Fass kese ma yeb, Ndakaaru mu dem du bootu. Man bootuma si kenn, damaa gëm li ma doon, te balaa ma koy xam bàyyi bala 27 si kàttanu suñu borom yàlla bi may ndam. Maa ngi koy ñaan yàlla ndam si kawam bu seddu guy, te dama koy am. Barki Serigne Bamba, kii amu lu mu laaj dama koy def. Du laaj ma fanaan seen kër sax, te dama fay fanaani, ndax làmb ji gaan lu ma jaral. Barki Serigne Sa, nekkul kii moo may téye. Barki Serigne Bamba.
Aywa.
Waaw Lamine, xam nga ñun nekkatuñ ay xale ci làmb. Ku bëre 17 combats, maanaam Ada Fass mii nii, bàyyi ma ko xel sax ci làmb. Xëy na tolof tolof moo am ci làmb nii rek, moom tamit mu def ay preuve am, mooy bëre ak moom. Mais le 27 incha allahu rabi, le 27 bu soobee yàlla. Bu arbitre génn suñu diggante, Ada Fass dina xam ndax fonk naa làmb ji wala fonk ma làmb ji. Le 27 incha allahu rabi, maa ngi ñaan yàlla, yàlla may ma ndam ci kaw Ada Fass.
Waaw, bu ma koy wax day lox, day lox bu mu lox. Man làmb ji daf ma yitteel, te làmb ji dañ ñëpp Sénégal njaay bi yëpp dañ xam ne man maa mën a bëre car macha allah si làmb ji. Kii dinaa ko bëreloo ba mu miir, xam na poids la, day gaaw miir. Dama koy bëreloo ba mu miir, ma soog kaa daan. Kii dama koy duma daan ko, dama ko gëm.
Wax ko ko.
Doomu aadama loo gëm du nekk si yow. Dama gëm, dama lay duma, dama lay daan.
Jokkel, yow it waxal.
Déggoo li ma la wax Lamine xanaa? Man signature, man kenn xaw ma mbele mbele signature. Yaa ma dégg? Mais Ada Fass dafa am lu mu umpale ci man. Te le 27 incha allahu rabi dina xam man maay Jokal, dina xam man maay kan. Dafa am la nga xamante ne Ada Fass xamu ko ci man.
Loolu lan la?
Ada Fass xamul ne mbër laa. Ada Fass xamul ne mbër laa. Mbër lay bëreel, na fonk combat bi, na ko respecté, te xam ne am na combat.
Nee na nga respecté ko.
11 combat, 10 combat, bëriwuma 5 minutes. Wax ko loolu dafa dof xanaa. Ay mbër la kon lan la man lu ma daan ay lan nañ. 11, 10 combat, 5 minutes bëriwuma ko si làmbu. Samay combat 2 minutes, une minute mu jeex, te une seconde ma daan ko.
Kon kay miir du fa.
Kii dafa dof waa yow mu ne ay mbër doo dërëm.
Yàlla baax na ba le 27 incha allahu rabi Lamine. Ba le 27 maa ngi woo nag sama mbokk yi, maa ngi woo waa Kër Massar gépp, di woo waa Fatick, di woo waa Parcelles, di woo waa Louga, waa Touba, di woo sama fogole séeréer may simna nuun, gidma nuun, yaakaara nuun, xoyaano combat fene. Maa ngi sant bu baax nag Baye Mara, dafa jàpp sama combat. Baye Mara, maa lay sant bu baax. Maxu suba teel, Pape Diouf, xam nga gars yu bëri dañoo jàpp sama combat bi. Kër Massar gi nag ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Di sant Open press le 22 incha allahu rabi.
Kañ nga def open press? Jërëjëf.
Incha allah, jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow. Yow sa open press kan la?
Woo ko làmbu xale, woo ko jeunesse bi instant yàlla xale yi la àndal.
Eh, kii dafa am
Kii paala na xooli lu mu def yi.
Am na mbooloo de.
Ne leen Moodu Moodu ji, làmb ji xale yee ko moom. Jamono ji yàlla yi xale la ñuy àndal.
Sa open press kañ la?
Sa waay, maa ngi gërëm ñëpp. Ay bu ma limee rek damay juum. Ay Philibert sama doom day, du ma ko fàtte. Sama doom day Saker moom lañ jàpp léegi. Kooku du dara, kooku sama partenaire la. Barke Serigne Bamba. Di gërëm na ko yaa ah na ko yaa borom parking, maa ngi di gërëm. Maa ngi gërëm sama mafia Baye Fall yëpp. Kii day xaar bu bis baa la xam ne day xaar.
Open press bi kañ la?
Open press bi le 23 la. Maa ngi woo ñëpp pour autorité yëpp, maa ngi leen di woo. Di ne kii Jokal bi fu mu dëkk maa ko fa gën a am base. Kër Massar, Fatick, fépp fu mu munti dugg man maa ko fa gën a am base fuuf. Du man ak moom dama ko may xam may dafa bëgg a xew. Yow paa bu màgget gaan di socc nga da ngaa bëgg a xew.
Kontaan nañ ci yéen, dem leen.
Gërëm ñëpp.
Jërëjëf.